Barhamiennes Média, élément de la Fayda.
Zeyda Asu dem na ni, Zeyda Asu dem na ni walaay. Zeyda dem na ni, Asu Saw dem na ni walaay. Asu nax nañoo, Asu Saw dem na ni walaay. Zeyda dem na ni, Asu Saw dem na ni bilaay.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Bokki Barhamiennes Média, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di kontaan lool ci laaj bii nga ngeen ma laaj ci waxtaane Seyda Astou Sow. Seyda Astou Sow jigéen la woon ci jigéeni lislaam yi, jigéen la woon ci jigéeni tariqa tijaan, waaye jigéen la woon ci jigéeni fayda ibrahimiya. Mu nekkoon koo xam ne kuñ xamoon la ci fonk lislaamam, xamoon ko ci fonk tariqam, xamoon ko ci fonk, dégg nga de, lawraat yi nga xamante ne nii moom la tariqa tijaan làmboo yépp, ak li nga xam ne moom la jigéenu islaam làmboo yépp, muy muuru ak julli say waxtu, jàng alxuraan, xoor weeru koor. Loolu yëpp xamoon nañ ko ci, te ci lii la nekkoon ba ni mu wuy ji boromam. Mu nekk koo xam ne nag waxtaane ay mbiram, ay baax baaxam, lu baax la lool ci ndaw yi nga xam ne tey ñi ngi toll fi mu toll, bëgg a mel lim meloon wala bëgg a am lu mel ne lim am, ndax lim am lu jafe la. Yàlla def na dund bu gàtt la dund ci zaahir, waaye dundam làmboo na lu bëri, ndax tey bëri na koo xam ne dund na lu mat 100 at wala sax 90 at wala lu ko ëpp, waaye amul lu mel ne lim am. Loolu nag li ko may mooy góorgóorlum ci Yàlla, góorgóorlum ci li nga xam ne moo ko fi indi woon, mu xam ko. Wax dëgg Yàlla, sëriñam nga xam ne man ak moom ñoo bokk benn bunt ci Yàlla, muy Cheikh Ibrahim Ndaw, gannaaw bu mu joxee ndigal ci lii ba pare, seede ne moom ku ko gërëm la, ku ko ñaanal Yàlla la, ku ko daan ndamoon la ci bi muy dund. Loolu la ñëpp xam ci moom. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla foofa, Yàlla na ko gënal fii, dégg nga de, Yàlla bu mu fekk fitna, Yàlla bu mu ko bàyyi bi jaahi Mawlana Rasulillah. Waa Barhamiennes Média nag sàkk woon nañ ci ñu jàng benn xasida ci xasida yi nga xam ne moom miinoon na ko woy lool. Ma xamoon ci boo xam ne nag Cheikh Ibrahim Rayaax yi moo ko defoon ci Cheikh na Tidiane radiallahu anhu, muy Xawsul Baraya. Mu bëggoon ko lool, mokkaloon ko lool. Ñu ci barkeelu tuuti rek. Xawsul Baraya Abul Abbaasi Ahmadu man maanaahu azamu an yujla bi qirtaasi. Xawsul Baraya Abul Abbaasi Ahmadu man maanaahu azamu an yujla bi qirtaasi. صائرك بالعصمة لا تغلط إلى يأسي، وصب أقل عزم ذا جد إلى فاسي، واسرح متون الصبابات لجيرتها، وحي هيا بهم قد كان الناس. واقرأ السلام على تلك الماهد من هرانة الفسوه الناس إلى الناس، وقل لهم ذلك المنى وحقكم باق على الهدي سوج بكم راسي، حق قدري ومقدار العظيم.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ko nekk sa tur ak sa sant, di ko commencé ci Zeyda Amina Barham, moom mi nu invité tey, borom Barhamiennes Média TV, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla yokk liggéey bi, barkeel ko ci Maulana Cheikh Ibrahim. Tey nag ñoo fi ñëwoon pour rendre hommage sunu rak Zeyda Astou Sow, mais avant tout dañuy ñaanal sunu waajur yi, parce que avant relation bi ñu nag Astou Sow ci parents yi la ba pare. Di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla dàq leen seytaane, yokk sunu mbëggeel ci Maulana Cheikh Ibrahim. Zeyda Astou Sow nag di sunu rakk, wax ci moom jafe na jafewul, parce que nekkoon na nit ki nga xamante ni foo ko nat ci mbëggeelam Maulana Cheikh Ibrahim rek dépassé na ko. Nit ki nga xamante ni buy togg mi ngi zikkar, bu nekkee ci toilette bi mi ngi zikkar, lépp Maulana Cheikh Ibrahim la ko jox. Kon nag dañuy wax alhamdulilah, rafet na lu njort ci moom, di ko ñaanal Yàlla fi mu jëm gënal ko fi mu jóge ci barke Maulana Cheikh Ibrahim. Comme que moom dafa jëloon léppam jox ko Maulana Cheikh Ibrahim, te da daan wax nañ koy taggal bàyyi, ñu jéem ci sànni quelques kàddu rek. Bisimilahi, may bëgg a way jantu diine, leer ga ca kaw, diine manqué wul sa këram, moo di Seydi Barama. Kuy géwal ci diine gi tey way ci baay wareef la ci yow, ab géwal kanteero ko war, kañ la leen ma Barama.
Yaa di géer gi may sa gewal, ling ma may xajul ci bato, noppi daal waruma ci baay, maa ngi jooru Barama. Jërëjëfee baay, kontaan nañu trop. Waa Barhamiennes Média TV ñu ngi leen di gërëm, di leen ndokkeel ba beneen yoon, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen wàcc seen wàccuwaay yéen ñëpp. Macha Allah, ñëpp ñu ngi seetaan ci Barhamiennes TV, ñu ngi leen di ndokkeel. Zahra Niang la, ñu ngi waxtaanee ci ki nga xam ne mooy suñu mbokk ci Yàlla di Seyda Astou Sow. Macha Allah, mu doon jëmm ji nga xam ne kenn du ko fàtte ci li nga xam ne moom la def ci biir pays bi. Macha Allah, mu doonoon taalibe Baay xakkan. Lu tax ñu mën a wax loolu mooy dafa doon koo xam ne sëriñam ku sëriñam gërëm la, macha Allah, muy Mawlana Cheikh Ibrahim Ndaw mi nga xam ne moom moo ñu takkee. Bëggoon na ko trop, te moom tamit sëriñ bi ku ko bëggoon la, kii def ci moom ay seede yoo xam ne mën nañ ne àdduna yëpp dégg nañ ko. Kon mën nañ wax ne loolu taalibe la. Muy ki nga xam ne tamit ki yaayam gërëmoon la, bëggoon na yaayam trop, ba foo leen gis ñoom ñaar, ñoom ñaar nga leen di gis, ñoom ñaar ñooy ànd. Amoon na alaaka bu rafet ak mbokk taalibeem yëpp, macha Allah. Loolu lépp lu ko wane woon muy bëggam Yàlla. Bokkoon na ci li nga xam ne mooy tudd Yàlla bi muy tudd Yàlla, ko mënoon na xitma la tamit ci Mawlana Cheikh Ibrahim, ba tax na mi dëkkoon fu sori, mais di nga ko dégg fii nii. Fépp fu mu dégg rek ay ndawu baay ñi ngi fa di tudd Yàlla wala ñiy xidma ci Mawlana Cheikh Ibrahim rek, dina fa bëgg dugal loxoom. Waaye même bu fa mënut a teew sax, bu fa dugalul loxoom tamit dina ci mën a teew. Kii ku tabe woon la tamit, xamoon nañ ci dara nit ñi nga xam ne mënoon nañ ne jege woon nañ ko trop, ba fépp fi nga xam ne dañuy sikar ba mu toog di, ndax moom dafa bëggoon Yàlla, Yàlla taas ñu ci barkeem te mu may ñun tamit ñu mën a xool ci li nga xam ne lu baax la ci lim fi bàyyi woon. Macha Allah, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm. Su kàddu yi xaw naa néew, su baaxee rek ci Yàlla, mais suñ ci juumee tamit ñu ngi leen ci jégalu bu baax a baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Bismillah, asalaamaaleykum waa Barhamiennes TV, maa leen di ziyaara, di jox ku si nekk sa wàccuwaay. Man la Pape Sané, ñëpp ñu xamee ko si tonton Pape, di leen jox ku si nekk sa wàccuwaay yi ñëpp, baax ma kenn. Tey bu ngeen ñëwee seet si ma pour waxtaan si sama jarbaat bii di Zeyda Astou Sow, fa mu jëm Yàlla ko dàqal fa mu jóge, Yàlla na suuf oyof si kawam, te lépp li ngeen si ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Wax dëgg fa Yàlla, nekkoon na jarbaat boo xam ni bu ñëpp bokkoon, jarbaat bu disponible, jarbaat bu baax, bëggoon ñëpp. Wax ma sax man, bëgg na ma, bëgg na jaamam. Lenn mu gënoon mën neex moom, bëggoon na Baay, bëggoon na Cheikh Tidiane, léppam loolu la woon. Comme ni ko sama yaay waxoon, lu ko ñoroon dëgg-dëgg mooy diine ji rek. Képp ku nekk si diine ji mu ngi ci ànd ak yow, ku ci nekkul nekku ci. Léppam moom Yàlla la woon. Fu mu toog mu ngi tudd Yàlla, buy nelaw mu ngi tudd Yàlla, buy toog mu ngi tudd Yàlla, te ñëpp xam nañ ko si loolu. Yàlla nag moom lu ko neex rek la, kenn mënu si dara. Ala kulli haal, doon nañ ko ko doole sante. Lii moom am na ba pare, ñu ngi koy masawu yéen ñëpp, ku si nekk yaa xam li nga koy yéene, te xam naa ne amaana ni sax Yàlla dina ko jégal, ndax li ñu gis si moom kese, wax dëgg fa Yàlla, yéem na ñu bëri. Amaana nit judd na ba dee wala dem ba nekk magum jëmm, am na loo xam ne amu ko. Mais Maam Astou ba mu génn àdduna, li nga taxaw ñëpp, billaay man keroog sax dama mujj yéen ba tey suñu joon Yàlla te nii li may def ni dañ ko forcer pour def ko rek mais.
Salaamaaleykum waa Barhamiennes TV, man maamu Astou turandoom, maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen déwénal, di leen balu àq. Yal nañu Yàlla boole baal, may nu gudd fan gu ànd ak wér. Li ngeen may laaj ci suma turandoo bi nag, dinaa ci sawar lool, ndax dëgg Yàlla dañ naan meew mu woyul tuur na lay moo fi ne. Xale bi kenn doyalul si moom, nax nañu ba dem, waaye xëy na lool la Yàlla dogal. Man heure bii daaw maa nga Ndar feebar, ba ma demee xëy suba, papaam ni ko yóbbul sa maam hôpital, moo ma daan yóbbu hôpital. Kon defe naa ne lii ko dal tey ci man mi lën ko gënoon seenu ci moom, waaye xanaa loolu la ko Yàlla dogale. Waaye xale bi day nekk na xale boo xam ne àdduna yépp ko bëggal seen bopp, ku ko xam ak ku ko xamul ñépp ko bëggal seen bopp. Bëggul woon lu dul bàyyi, bëggul woon lu dul diina lislaam.
Rek moo ko ñoroon ak njàngam. Fonk na képp koo xam ne kilifaam la. Bu dee góor mu jox la cëru nijaay, bu dee jigéen mu jox la cëru tànta, bu dee mag mu jox la cëru maam. Du sàllalu kenn, du dox ndànk, di wax ndànk. Ah, Yàlla nag lu ko neex lay def. Ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Yàlla na suuf sedd ci kawam, Yàlla na ko fa mu nekk gënal fi mu jóge. Képp koo xam ne xameelam nga, ñu ngi lay ñaanal nga ñaanal ko.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Barhamiennes Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ziar leen, ndokkeel leen, ñaanal leen te di ko sàkku si yéen tamit bu baax a baax a baax. Ziar képp koo xam ne rek yaa ngi si biir kër gi, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, mais di ziar képp koo xam ne rek yaa ngi suivre page bi di Barhamiennes Média. Macha Allah, di leen jaajëfal bu baax encore une fois ci seen initiative bu nice bi ngeen jël, mooy ni di rendre hommage Seyda Astou Sow, yaayu baay. Yal na ko Yàlla yërëm te xaaree ko aljanay firdawsi. Macha Allah, ñun lu ñuy wax rek mooy ni alhamdulillah, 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 jërëjëfe Mawlana Cheikh al Islam. Ndax amul sikk ni Jalal ak Jamal ñoo ànd, mais ñun waa kër Cheikh Ibrahima Niass, Jalal su teewee si ñun, rawatina Jalaalu di day nekk mbégte si ñun. Ndax lan? Ndax xam neen déegi balaa déegi di ñëw, te ki tax ñu toog fii di def témoignage muy Seyda Astou Sow deena balaa deewam di ñëw. Kon alhamdulillah, loolu rek doy na sant Yàlla. Macha Allah, wax ci moom dina jafe, du jafe si ñun, ndax amul sikk ni lépp luñ wax rek dina am leneen luñ bàyyi, mais xam naa dina jéema wax tuuti rek. Macha Allah, mu nekkoon nit ku oyof, nit ku yaatu, nit ku bëgg nit, mais rawatina mbokku taalibe, nit koo xam ne bëggul woon kenn mer, rawatina la xale yi, nit koo xam ne macha Allah lépp lum amoon ci àddunaam liggéeyal Mawlana Cheikh al Islam, mën wax ni moo ko may, mais lépp ci ndigalu waajuram, ndax moo nekkoon nit koo xam ne macha Allah fonkoon na benn fonk boo xam ne waajuram ba lépp loo xam ne mi ngi leen ko def rek dala leen ci suuraale. Kon alhamdulillah daahiman, macha Allah, macha Allah. Mu nekkoon nit ki nga xam ne tamit dundam gi yépp mu ngi ko defoon ci xidmaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xidmaal Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu, xidmaal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass suñu yaakaar. Macha Allah, mu nekkoon tamit macha Allah nit koo xam ne à travers lum noon yëngu muy tudd Yàlla bi, bëggul woon kenn mere ko ci wala bëggul woon benn dissensus am ci entre ñoom, ndax luñ waxaan rek mu ne macha Allah dara gënul neex tudd Yàlla, dara gënul neex foo toog di wax laa ilaha illallah. Kon sant Yàlla daahiman, loolu rek doy na témoignage, loolu rek doy na qualifié nit, loolu rek doy na sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Dañuy faral di wax itam ni nit ki ngay àndal ren ba déwén su indiwul yokkute ci yow, bàyyi ko nga dem seeti leneen. Mais ñun alhamdulillah moom indi benn yokkute bi ci suñu dund. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax bim ñu defee suñu dund ñu am ci ku mel ni moom, koo xam ne tax na fi mu toll nii donte nekkatu fi, mais jomb neen di def yenn yoo xam ne rafetlu wuñ ko ci pays bi, mais rafetlu wuñ ko tamit ci umma islamique bi yépp. Kon alhamdulillah daayiman, macha Allah, di koy ñaanal Yàlla na ko cat seexlu, ndax li ñuy faral di wax cat dina la fekk ba sa biir bàmmeel. Kon Yàlla na ko cat seexlu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana, dëkkale ak soppeem ba Mawlana Cheikh al Islam, mais dëkkale ak ki nga xam ne moo doon léppam, moo doon àddinaam, moo doon ni ma loon ko waxee, ni mu laan ko waxee, moo doon force de motivation muy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Kon alhamdulillah daahiman, macha Allah, di leen jaajëfal yéen tamit, di jaajëfal bépp mbokku taalibe tamit, ndax gis neen ni at terewul ne ba léegi fi ñu tegoon seen tànk ñu ko fa teg.
Dog yeeg ñaan njeeg lépp mu ngi ñëw. Li ma koy waxee rek, jour yi nu muy gën a demee rek muy gën di bees ci yow, ndax ki nga xam ne génn na àdduna ba at bi dellusiwaat, nit ñi mënoon fexe ba fàtte ko. Kon alhamdulillah daahiman, dafa fekk ne lim liggéey moo tax. Sant Yàlla daahiman, alhamdulillah. Jërëjëf, xam naa dañuy yamal fii témoignage yi rek. Xol yi tooy na, sori na, mais alhamdulillah daahiman. Jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, alhamdulillah. Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Su ngeen ma laajee kan mooy buur, danaa leen wax ni Astu Sow. La ilaha illallah.
Non, na jooy pa de.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara à travers fi nga xamante ne mooy Barhamiennes Média, la seen mbokku Alxasan Fay alias soldaaru Baba Lamine Niass. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, leen ñaanal Yàlla ci yawmal ashura bi. Yal na Yàlla jégal ñu suñu mbooleem rëq-rëq, nangul suñu mbooleem jaamu Yàlla ci barke Baay, barke Yonent bi, barke Cheikh Tidiane. Ñëwoon rek ñu boole woon ñu si ñi nga xamante ne ñoo def témoignage ci ndem si Yàlla si di Seyda Sow, mu fi bàyyeekoo bu yàggul daaw ci 30 août bi ci 2019 bi. Macha Allah, def témoignage ci Seyda Sow yomb na yombut. Waaw, mën nañ ne jullit xaqan la, jullit boo xamante ne bi Yàlla tànnal ay wayjur, ndax wayjuram bu góor kilifa la fam ne di imam ratib, di jàngale tuuti alxuraan, wayjuram bu jigéen di Seyda Famalo di cheikha, jàngalekatu alxuraan la, muxaddamu Cheikh Ibrahim la, ku ñu ràññee la ca Ndar la. Macha Allah, moo tax lu ñu wax ci moom rek jommul. Seyda Sow doonoon jullit xaqan, Yàlla dimbali ko ñu yar ko yar ko baax, mu teel a wattu alxuraan à l'âge de 11 ans. Ñu ngi déggee témoignage boobu ci papaam jouru rob bi, waaye moom tamit dégg nañ ko ci làmmiñam. Doonoon koo xamante ne taalibe Cheikh Tidiane la, ndax teel na jël wirdu Tidiane avant muy majeur, doon ko pratiquer comme niñ ko diglee. Di taalibe Cheikh Ibrahim, ndax ba muy am 18 ans mu jël na askar tarbiya ci Cheikh Murabbiyam di ki nga xamante ne mooy Cheikh Ibrahim Ndaw. Macha Allah, ba Yàlla may ko fatxu, kon ne woon dox doon dox seyru wala Yàlla def mu def ko. Nit ki ku spécial la, jullit bu boo xamante ne làmboon na jikko yoo xamante ne jafe na ci jamono ji nga gis ko ci doomu aadama, rawatina nag li mu doon xale moo tax mu gën ci impressionné wu. Ku yemale woon ñëpp la, maam bëggoon mboolem jullit yi, rawatina taalibe Cheikh Ibrahim, ba ku mu gis day dalay boole ci boppam, xàmmewutoon ku ko bëgg ku ko bañ. Koo xamante ne ku daan xitmal ay waajuram la, te loolu xam nañ ci dara, ndax yàgg yàgg nañ dégg yaayam di seede loolu noonu ci moom. Kon mooy loolu daal, koo xamante ne yitteem yëpp ci faydu la ko defoon, tudd Yàlla moo ko gënal lu ne. Ñun ñëpp gis nañ ay vidéo, kenn xamul ñaata vidéo lañ gis yoo xamante ne ci lu mu nekk mooy tudd Yàlla, yëngutoom ak dalam yëpp Cheikh Ibrahim Niass la, te ci lim ko jaarale mooy tudd Yàlla. Kon alhamdulilah, ñu ngi koy ñaanal de passage, yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla dëkkale ko yonent Yàlla Muhammad, dëkkale ko Cheikh Ibrahim Niass ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Mbokk jullit yi, mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di sant Yàlla ci nin ko sante woon démb, santaat ko tey, fas yéene dëkkee di ko sant ba keroog ba su penc, ndax Yàlla mooy ki nga xam ni lépp lum la def rek, wala lépp lum la jox, wala lépp lum la teg rek, sant rek moo war, ndax amul keneen ku ñuy sant ku dul moom, amul keneen ku ñuy jaamu ku dul moom, Amul keneen koo xam ne moo ñuy dogalal ñu di xëy di ko sant ku dul moom. Moom moom nag mooy dogal lu ko neex, ndax mooy borom coobare. La mu dogaloon daaw ci waxtu bii, ren ñëw muy at ci génnuk àdduna ki nga xam ni mooy sunu doom di mbokki àdduna bi yëpp, di Seyda Astou Sow. Kon bu Yàlla defee loolu, date bi ñëwaat, ñu koy jàngal Alxuraan pour ñaanal ko Yàlla. Ngeen dëkk nu micro pour nu wax ak yéen. Sunu wax du bare, leen rek lañuy def: sant mbokk jullit yi, sant mbokk tarixa bi, sant mbokk diine ji, sant nag jiital di jël sant gi yëpp di ko teg ci ki nga xam ni mooy sunu kilifa tey, muy sunu sëriñ, di sunu xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass. Di ko nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla sees bi mu toogee Yàlla na ràpp ci moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan bu gudd bu ànd ak wér. Di dellu di jaal àdduna bi yëpp sunu xalifa bi nga xam ni Yàlla def na moom it li nga xam ni moo li ko neex, muy Cheikh Ahmed Tidiane. Moom it Yàlla na ko Yàlla wàccee si barsàqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy ñaan te ñu ngi ci rafet njort bu baax a baax ci barke baayam ak barke maamam Maam Alaaji Abdullah. Mbokk yi, wax ji daal du bare, sant la ak ñaan ak ngërëm, ndax Astu lépp loo xam ni war nañ ko wax rek, àdduna bi waxal nañ ko ko. Lépp loo xam ne war na ko seede, àdduna bi seede nañ ko. Lépp loo xam ne itam war na ko fàttaliku, àdduna bi fàttaliku ko. Lenn rek la ñuy fàttaliku ci moom, di wax rek ni ku dëggu la woon, jullit la woon, ku bëggoon jaamu Yàlla, ku fonkoon njàngam, ku fonkoon àdduna bi yëpp. Loo rek lañu mën a seede si moom. Duñu guddal ndax dëgg-dëgg daal ñi war a wax wax nañu. Jërë ngeen jëf, ñuy sant ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala rasulillahi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi ddin. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadhil mahdari wal ta'tufi bi nasratin ta'ti lana bi safar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp la Barhamiennes TV, di leen ziyaara teyit di leen ñaanal Yàlla, di kontaan ci liggéey bi nga xam ne ni moom ngeen di def, te di lottu lool ndeysaan ci li nga xam ne moom ngeen ñu sant ñu wax ko ci Seyda Astou, muy nit koo xam ne mbaaxam ñëpp ko xam, te it am na garante boo xam ne garante Cheikh Tidiane la, am na garante bu jógee ci yenant bi, am na garante bu jógee Cheikh Tidiane yi, am na garante bu jógee ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Ndax nit lu woon koo xam ne amoon na ngërmande waajuróom. Xam nga Baye dafa wax mu ne képp koo xam ne sax amoo sa ngërmande waajur, sa ngërmande sëriñ du la jëriñ dara. Te Seyda Astou amoon na ngërmande waajuróom, amoon na ngërmande baayam, amoon na ngërmande yaayam. Mooy koo xam ne taalibe Cheikh Tidiane la woon, jullit la woon, taalibe Cheikh Tidiane la woon. Te nekk taalibe Cheikh Tidiane yi dëgg-dëgg xam ngeen ne lu rëy la. Ah, Cheikh Tidiane sama mbaaxu taalibe yi képp ko am bët gis nga ko. Dëgg-dëgg mbaaxu Astu, Astu ñëpp ko seedeel mbaax, ñëpp ko seedeel mbaax, ku ne ra mën ngaa wax ci moom. Astu baax na, Astu yaru na, àdduna bi yëpp ko xamoon ci mbaax. Dëgg-dëgg loolu doy na sant Yàlla. Ñu ngi koy beesalaat suñu njaale ci mboolem taalibe Cheikh Ibrahima Niass. Dëgg-dëgg ñëpp ko bëggoon. Mu doonoon koo xam ne tudd kër Yàlla la woon, te tudd kër Yàlla yi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu moo wax ne ñooy liggéeykati faydam, Astu bokkoon ci ñooñu. Mu doon koo xamante ni ñun ñii di wax ak yéen jàngee na ci ñun téere Mawlana Cheikh Ibrahim, te Baye radiallahu anhu, man loolu mën naa koo seede, ku jàmbaar la woon ci xasida Baye. Te Baye moo garanti képp koo xam ne yaa ngi woy xasida bi. Moo ne alayka salaatullahi summa salaamu Wa taqbalu am daahi wa taqbal man yaqi. Loolu la Astu nekkoon, loolu la Astu nekkoon. Jullit la woon, taalibe Cheikh Tijaan la woon, taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima la woon. Daa amoon na, dégg nga di amutoon benn xaar ma Yàlla ak mbindeefi Yàlla yi. Doon na daf li bàyyi doon wax naan laa budda, dégg nga de, min taxyiril manakiri lati taqaa, dégg nga, fil ixwaani bi yadi wal lisaani wa bi qalbi wal qalbi. Loolu Astu mu ngi ci woon. Dëgg-dëgg da nekkoon na it ci li bàyyi doon wax naan laa budda li man yuridu al intifaa bi hifzi ma yasduru mina min al wasaaya nasman wa nasara. Loolu ci la Astu nekkoon. Ñu ngi koy jaale ñëpp, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yeesal yërmande ci kawam, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci kawam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit ci mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu baax leen ziara, di wàcce ku nekk wàccuwaayam, di sàkku mu ñaan ci moom, di ko ñaanal, macha Allah. Di ziara waa Barhamiennes Media, di nuyu mboolem ko xam ne yaa ngi ñuy suivre à travers chaîne boobu, di ndokkeel ñi si nekk, di leen ñaan Yàlla, Yàlla taxaw leen, sàmm leen ci barke Cheikh Ibrahim. Di del siwaat rek, di defaat témoignage ci ki nga xam ne kenn la ci ñun, kenn la ci Cheikh Ibrahim, kenn la ci ndaw yi Cheikh Ibrahim yi, kenn la ci suñu génération nga xam ne dañ doon xànd ngir Yàlla, xànd ngir Cheikh Ibrahima Niass, muy Seyda Astou Sow, nga xam ne Astou Jànq la, ku roy Maasu Jànq la, Maasu Jànq la tuddee. Xatam dund néew na, waaye jot na ci roy ki nga xam ne moom lañ ko tuddee, jot na jël ci ay jikkoom, jikko yi nga xam ne moo nekkoon ci suñu maam jooju di wajuru Cheikh Ibrahima Niass, ci Maasu Jànq. Maasu moom li ñuy wax ci moom rek lenn rek, ndaw loo xam ne dafa jël ndawam yëpp jox ko Cheikh Ibrahim, ndaw loo xam ne dafa jël ndawam yëpp jox ko Yàlla. Baay doon wax ku jël sa ndaw jox ko Yàlla rek, Yàlla jël sa mag daal la koy delloo. Te Baay waxoon nañ ne lu ngeen di fàggu rek na ngeen fàggu ci waxtu ndaw, te loolu Maasu fàggoon ko, bisam ba wone woon ko, gis nañ ni bisam mel, ni ko Cheikh Ibrahim fayee ci bisam boobu rek, ak yeneen yoo xam ne xam nañ ne Cheikh Ibrahima Niass dana ko fay, ndax dafa jël dundam def ko ci Cheikh Ibrahima, waaye dundee li nga xam ne Baay digle woon na ko, mooy jigéen ñi nañu ruj ruj góor ñi ci maqaama yu kawe yi. Maasu ci loolu la di ruj ruj góor ñi ci maqaama yu kawe yi, muy ci jotaay sikar yi ak yeneen ak yeneen, ci Yàlla ak lu ne mu ci ruj rujlu. Waaye kenn mënta wax Maasu, ki kenn wax mbaaxam Maasu, ndax Maasu foo gisaan rek dafay reetaan, da ngay gis ay bëñam. Ku nekk rek daf lay bëgg a jox sa wàccuwaay nga xam ne amaana sax yelloo ko wala tolloo foofu sax, waaye ku mu gis rek sëriñ bi la lay wax, wala Seyda, sëriñ bi wala Seyda, sëriñ bi wala Seyda. Fu mu la gis rek dafay reetaan, dafay kaf. Loolu doon dundee koo xam ne.
Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Boo ñu waxee ñu seede ci moom, dinañu seede ci moom. Tey aalam bi yépp koo joxoon micro wala nga interroger ko ci Astu, dina la ci waxal as lu baax. Même ñu ko xamul sax, bu ñu gisee mësanam rek dinañ xam ne kii ku sell la. Asu mag nag, ñun ñi nga xam ne ñoo daan yeewoo ak moom bés bu nekk, di la wax ne ndaw la bi nga xam ne léppam moom, comme ni mu la ko waxee sànq, Yàlla la ko jox. Seyda Astou da daan jàng li nga xam ne moo di école française, waaye nag alxuraan moom waxaale ñooñu ko, ndax seen kër boo fa juddoo, balaa ngay njëkk mokkal dara wala balaa ngay njëkk jàngi leneen, alxuraan ngay njëkk jàng, ndax papaam sëñ daara moo tax, yaayam tamit day jàngale daara. Kon alxuraan la njëkk mokkal. Gannaaw loolu def na école primaire ba am entrée en sixième, dem école bi ñuy wax fii ci Ndar école Aimé Césaire, fa la amee BFEM, fa la amee baccalauréat. Nekkoon nag élève bu excellente, waaw, ndax boo doon jël résultat am yépp, elle était toujours parmi les meilleurs. Loolu moom firndeel la, ku excellente la woon ci jàng bi mu doon def. Seyda Astou boo ko daan fekk néegam, da ngay fekk mu teg nii leçon bu mu war a jàng école, waaye teg ci beneen côté bi téere baay. Bu daan mokkal leçon bi rek, enchaîné na ci téere baay. Yàlla mayoon na ko loolu. Yàlla mayoon ko tamit benn capacité bi nga xam ne macha Allah dafa mënoon mokkal. Loolu moom Yàlla mayoon na ko trop, macha Allah. Buñ daan dem nii programme sax tey, mu dégg bayit bi nga xam ne tey la koy doog a dégg, buy ñibbi di ko mokkal, wala aw bi noonu ci taawul bi du ko mokkal de, waaye buñ ko waxee tuuti mu mokkal aw bi, waaye buy dem di jàng li nga xam ne moo di bayit bi nga xam ne Yàlla moo ko mayoon. Waaw, ñu ngi koy wax ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax. Di leen nettali benn anecdote rek bi nga xam ne maanaam benn kéemtaan la woon sax ci jaamu Yàlla yi, ndaxte ba muy def terminal fii, am na benn programme bu ñu amoon, ñu ko amee woon goxu mbaaj, te Mawlaana Fallou Baye daan ko def.
Waaye benn muqaddamam bu ñu naan Abdoulaye Diagne, Seydi Abdoulaye Diagne, moo ko doon def fii. Jour boobu ñu dem di tudd Yàlla foofu, macha Allah, Seyda Astou def fa lu neex ba moom Mamadou sax, Mamadou Zakir, ñu doon def dio ci olofal ba gars yi naan kii moom xanaa Mouhamed Ndaw la ak ay dafay si kër bu neex, macha Allah, ba tant bi jaxasoo. Programme boobu mu ngi tas presque ay 7 heures, waaye Astou dafa dem enchaîner kër ga, sol teneem rek, fekk na boobu mu ngi doon dugg 8 heures rek, mu enchaîner dem école. Ba mu demee ci yoon bi, ci pont bi, mu tasanteeg gars yi nga xam ne ñoo doon organiser affaire bi ak yeneen mbokk taal bi nga xam ne ñu beeguñu woon, ñu tase. Waaye ñu ngi ko gis ak uniforme, waaye ñu ngi xool naan kii moom la wala du moom. Gars yi jaaxle, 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 di laaj, ñu interroger ko nag daka soxna si yow ba xam yaa doon zikar léegi. Mu ree ne leen waa moom la. Mu nekkoon kéemtaan bu yéeme ci gars yi. Gars yi ne leen kii nan leen mënee fanaan programme nii rek, enchaîné waat dem jàngi. Pour wax la rek ne la da doon sacrifier dundam bi. Xam nañ ne nekk nañ ci àdduna te am na yi nga xam ne maanaam war nañ muy suñu mbirum àdduna, comme ay jàngi ak liggéey ak yooyu, mais da ko daan def waaye di ko sacrifier ak tudd Yàlla bi. Mos damay wax ne di ma nettali, mu ne ay dafay daal dañ doon waxtaan ñoom, mu ne ay dafay neen dara gënu ko neex rek lu dul moom ëllëg moom ay moom Astou mi mu dem ba nekk ci bureau wala mu dem ba di liggéey, waaye di ko boole tudd Yàlla bi. Ay da moom mu ne lenn rek lay rëcc, mu koy wax Astou, mu ne kon moom la li nga xam ne mooy tudd Yàlla bi rek da ko Yàlla nattoo. Kon mu jàng, ñu siy jàngee rek ne tudd Yàlla waru la mën a maanaam ma fexe ngay nga bañ a liggéey wala dee. Tudd Yàlla mën nga ko boole lu nekk, maanaam bul ko jël rek bëgg ko def arme wala bàyyi yeneen yeneen yi. Kon ñu ngi wax ne ñu ngi gàttal di yemale fii, di wax ne xamoon nañ lu bari ci moom, waaye temps bi moo ñu ko dul may, ndax dañuy résumé rek, ndax xam naa ne lii sax xaw na gudd tuuti. Waaye daal ci tënk di la wax ne Seyda Astou jaamu Yàlla bu sell la woon, ki nga xam ne léppam ci Baay Ñas la ko defoon, Cheikh Tidiane, yonent bi. Di la wax ne moom yemul ak comme yeneen ndaw yi, ndaxte daañ daan toog sax mu ne ma bàyyi as ma naan ko, mu ne moom bu gisee sax ndaw yi nga xam ne dafay yëngu ci wàllum musique ak mu may laaj naa ma àdduna la moo ci neex, daf ma ko daan faral di wax lu bari. Kon nga gis ne kon kii yittewul woon dara àdduna, waaye lépp li nga xam ne ko doon def rek mu ko doon soppandikoo ci Yàlla. Ñu ngi yemale fii kàddu yi, di la wax ne incha Allah peut-être yeneen jamono ñu gën a am apport, am ñuy apport ci moom, am na yeneen yu ñu xam ci moom yi nga xam ne temps bi xëy na moo ñu dul may ñu koy développé. Kon ñu ngi sant, ñu ngi lay sant, di sant képp ki nga xam ne moom ngay liggéeyal rek. Ñu ngi yemale fii kàddu yi, di la wax ne wa axir daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
بط البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق، مطارا تركب السفينة وقد ألجم نصرا وآلوا الغرق، وردت نار القليل مكتتما تجول فيها ولست تحترق، تنقل من صالب إلى رحم إصامة عالم بدا تبقو، أتحتوى بيتك المهيمن من قندف عليا تحتها.
Bato noppi daal warul ma ci baay, maa ngi jooru baraama. Bu fekkee ni saa dund gi des na tey ak nu mën a yem, naa ko way ba dee sama dëj, bàkk leen ko baraama. Ñi wayantu lan la.